Ma leen di xamal ni, ma leen di xamal ni réew mi fi mu toll nag jot na ñun ñëpp ñu taxaw pour jële fi li fi nekk muy Macky Sall ak li nga xam mooy régime. Ndax li am ci réew mi, ku ma am ndey ak ku ma amul ndey. Amadou Ba ñu ngi koy bàyyi muy lambar lambar yi ci dëkk bi, fenn fu ne mu dugg fa. Te ñun opposition bi ku génn ñu baare la, tegul fenn, tegul si yoon. Dama ko ñaawlu, naqarlu ko, parce que nag fi réew mi toll dañoo war a yamale. Yow boo nekk candidat Benno Bokk Yaakaar, fu la neex dem baara tëli bi, bañ na ko sax ba gis naa fan yi dafa sens sax ñi ànd ak ma ay tëni. Xam nga tëni marron la Macky Sall yor, mais moom ñuul la, ñuul la créé. Créé na fi ndoo tëni ñuul, xëy na maanaam mu débarrassé ak Macky Sall balaa yàgg, parce que bu débarrassé Macky Sall, continuation askan bëgguñu ko. Parce que bu fekkee dafa dem ci Macky Sall ci régime bi nii ak li nga xam mooy continuation, premier tour sax du ko jàll. Ndax Macky Sall nit ñi dañoo suur si moom, parce que toroxal na askan wi, jàpp na ni ñëpp tëj si kaso bi, ku ma am ndey ku ma amul ndey am na fi lu ko neex def, àllu réew mépp caxat-caxatee nañ ko. Loolu nag jot na pour Sénégalais yi, képp koo xamante ne patriote nga, nga bëgg sa réew, nga nekk citoyen modèle, nga xeex pour si Macky Sall jóge si réew mi, parce que boo ko deful rek, pour man lu am ëllëg yow responsable nga si. Di woo ndaw ñi nga xamante ñoom ñëpp ñu ngi gàddaay pour génn, ndax bi ma defee sama calcul, 250 000 personnes génn nañ Sénégal dem diggante Europe ak Amérique. Te ndaw ñoo ñëpp doon génn am nañ ay carte d'identité, am na carte électeur, te opposition la waroon a woteel. Kon ñun perte gu nañ 250 000 électeurs yoo xamante perte nañ ko jamono ñu toll nii ci ndaw ñuy gàddaay. Ndaw ñooñu laa bëgg ñoom ñu toog ba jëli fi Macky Sall, ñu delloo si waat yaakaar ba nga xam dootul mën a dem. Parce que la ma leen wax rek ci suñ programme 155, il faut ñu def programme agriculture dak communal, commune bu nekk ñu yóbbu fa 2 milliards pour ndaw ñu mën a toog foofu liggéey. Loolu yaakaar naa bu ñu ko defee, ndaw ñu dana toog liggéey, Sénégal dana mën a am lu mu dund, dana mën a am lu mu jaay. Mais malheureusement état bi fi nekk parewul pour loolu am. Yenn candidat yi nga xam ne dañoo bokkoon Benno Bokk Yaakaar, ku si mel ni Mame Boye Diao, nga xamante tey bu yoon doon am si dëkk bi dañ ko war a jàpp tëj si kaso bi. Filao yi Guédiawaye la mu fa def, hangar aéroport bi li mu fa def, loolu lépp ne taxaw. Fonctionnaire boo gis muy dawal oto 80 millions, fu mu la am si Sénégal. Loolu képp ko wooteel Mame Boye Diao wala nga jox ko parrainage Macky Sall nga ko jox Benno Bokk Yaakaar. Te man bu ma jëlee réew mi, ñii njëkk woo si yoon dana si bokk, parce que gis naa ni ni mu yore woon suuf si jaaruwul. Ku si mel ni Aly Ngouille Ndiaye, yow nan nga mën a nekk ministre de l'intérieur 2019 nga taxaw fii ne Macky Sall képp ku bokk APR dinaa jox sa carte d'identité ak sa carte électeur, nga xañ Karim Wade mu bokk ci élection ak Khalifa Sall ci modification code électoral 2019, article 57, Aly Ngouille Ndiaye moo ko indi, maa ngi toog. Yow jëf ju ñaaw jooju nga def ko, tey Macky Sall tànn keneen nga ne da ngay la nga nekkoon lépp dara baaxu si, kon yow responsable nga si. Lu mel nii moo tax tey ñu war a rey ñëpp ñoo xam ne dañoo nekkoon ci maanaam politique bi, giwu politique bi, ñu rendi leen ñëpp parce que ñoo yàq jikko yu askan bi. Jikko yooyu yàqu nag, tant que ñoom ñu ngi fi ainsi di fi nekk, Sénégal du jëm kanam. Parce que da mënoo lekk si ndab 12 at, tey nga ne ndab la ma doon lekk baaxul, kooku gore di la, kooku trahir askan wi la. Affaire ArcelorMittal bi nii, affaire 45 milliards Big Togo carte d'identité yi, mais loolu Aly Ngouille Ndiaye da ko war a leeral ak fan la jëlee xaalis bi muy campagne. Gis nga réew mi, yéen ndaw ñi, bu leen kenn nax, bu leen kenn divertir. Candidat bi gën si candidat yi maa ngi nii, mooy Cheikh Abdou Bara Dolly. Ku ma bëgg ku baax, ku bëgg ku baax, ku bëgg ku baax, ku bëgg ko soqali réew mi, ku bëgg doomu daara, ku bëgg koo xam ne musul lekk àllu askan wi, musul bokk si nguur, maa ngi nii. Doomu daara laa boo xamante ni askan rek ma ñor. Bu ma Macky Sall baaree nag en tant que doomu daara, dinaa woote waat ñëpp toog may leen Macky Sall moo bëggul doomu daara accéder au pouvoir. Dinaa seet le meilleur candidat placé, ñu ànd ak moom bu ñu tàllee loxo. Waaye sama première condition mooy Ousmane Sonko génn, wala bu ma gañee réew mi ki may àndal mu génn, wala man ma génn ko def ko premier ministre. Loolu laa gëm te loolu laay dox te dinaa ko xeex, ndax jàpp naa ni fi réew mi toll wartuñ képp comme ambition rek ñu tëjee si kaso bi. Macky Sall tëj gi ma tëj si kaso bi du ma ko baal mukk ba àddina, parce que du ma ko fàtte. Ñi nekkoon Touba yëpp di politique te sant Mbàkke ñëpp, Macky Sall tëj na leen si kaso bi. Kooku nan nga ko mën a département da ngaa bëgg gañe Touba wala da ngaa bëgg gañe feneen? Kon loolu moom laa ni woon dinaa leen woo État civil bi nga xamante ni aussi tamit war nañu taxaw taxawaay bi ñu war a taxaw pour askan wi, ñu taxaw si. Di wax aussi nii état na jël ay responsabilités, parce que kat la mu waxante woon ak ñi nga xamante ñooy liggéey si mairie yi, nañ ko respecté, parce que tey ñëpp ñu ngi geraw. Xale yi nga xam ne ñi ngi war a jàng amuñu ay extrait de naissance, ñi nga xamante dañoo faatu pour ñu am certificat de mariage jafe na. Te loolu lépp nag état Sénégal mooy responsable, parce que ñi nga xam ñooy liggéey ci mairie yi ak conseil département yi dañ leen a war a jox seen gëdd, dugal leen si li nga xam mooy fonctionnement local, ba pare yokk seen salaire, parce que am na fi xaalis, am na ci réew mi, mais dafa demee boor. Boor bi mu demee nañ ko indi nag si digg bi, équité yem, ñëpp yem si, ñu fay ñu war a fay, jàppale ñu war a jàppale, Sénégal jëm kanam. Waaye tant que régime baa ngi fi nag, Sénégal du avancé. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. C'est bon.